Boroom, ndax ñépp a xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak yonenta la woote. Du yonenta gu bees nag, du nubuwa mubtadaa, déedéet. Yonenta gu nuy tàmbali amu fi. Ulamaa yi dañu tënk ci laa nabiya baadahu, ay tubtada u nubuwatu wala tabtadi u nubuwatu, loo ci wax baax na. Kuy sos ak yonenta ginnaaw yont Yàlla Mamadu moo fi amul. Waaye yont Yàlla Mamadu ci boppam moo ñëwaat fii ci nun, moo oote ci penku, weex tàll dim naar, tudda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu soob sama boroom, mu pare foofu, mu jële ko fa, feeñaat fii ci nun ñi nit ñu ñuul ñi, tudd Imaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam, di Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne nag mën a démb mën a tey, maa weexoon démb, maa ñuul tey. Di wax arab yu leer, maa ñuul tey di wax olof yu leer. Loolu du dara ci sunu borom, du dara ci moom. Woote bi amul dara lu ñu ciy nëbba, la ci gën a tuuti dinañ ci taxaw insha Allah. Kàddu la goo xam ne nag moo ñu mag, te moo mag ku ñu mag, moo ñu mag ci li paase, moo ñu mag ci liy ñëw. Ñi koy jéem a dindeet moo leen mag ci li paase, moo leen mag ci liy ñëw. Kàddu gii de kiy fekk bu fiy jóge amaana ba malaaka mi wal ci bufta bi lay doon. Kon dëgg loolu moo nu fi dajale alayhi salaatu wasalaam. Melokaan wi mu ñëwee nag ci yoonam wi moo nax ñu bari. Tàmbali woon nañ ci wax nëgër ni daaw, mu di anam goo xamee ne Yàlla daf koy may ak nitam, tàmbalee ko ci yonente yi, ndax malaaka yi xam ngeen ne Yàlla daf leen mooñaale ñu man di soppeeku. Defal ko jinne yi, waaye defal ko ay xejjam ci biir nit ñi, ka ca jëkk di Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne maqaama boobu keneen ku koy def daanaka ci moom nga tëbboo pour mën koo def ci ndigalal sunu boroom subhaanahu wa taala. Ndax tey jii ñiy liggéey jumtuwaay yi, léeg-léeg nga gis jumtuwaay boo xam ne la ca nekk ci ay programme dañ ko ci liggéeyaale, am ci boo xam ne amul yooya waaye dañ ko ciy installé. Kenn liggéeyaale ko ci waaye dañ ko ciy installé. Mooy doom aadama yi, Yàlla bindu leen ñu man di soppeeku, waaye mën na installé ci ñoom loolu ñu di ko def. Waaye nag gëm nañu ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko ko bindaale, ndax ci leeram la ko bindee. Kon nag loolu la ñu tudde woon wilaayatu tadlil. Moo taxoon mu ne damay gan gu ñu seenu ci bunta kër ma jaar ci port, ndax ni mu ñëwee la. Libaas nag ne olof nga ñu feeñu bés ni ki tey. Dégg nga, moom nga ñu feeñu bés ni ki tey. Malaan moomu ko Yàlla solal nag, amaana ba moo trompé ñu bari. Looloo tax tàmbalee ka ca yonenta ba, teg ci yonente yi, teg ci li des ci awliyaa illaahi, ñoom ñépp genn wilaaya moo leen tënk. Waaye nag seeni garaat yamul. Awliyaa yi nga xam ne àgguñu darajey nubuwa te tënku ci yonente bi, Yàlla defal leen ay karaamaat sax, dañuy man léeg-léeg di soppeeku, di feeñ ci yeneeni melokaan yoo xam ne day tromper, di nax koo xam ne xamu leen. Loolu moom la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di def saa su ne, di sumbi ay malaan, di sol yeneeni malaan. Te bu ñu waxee malaan ci àqu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du malaan ay yére, déedéet, ay jëmmal ak i melokaan yu muy soppi. Ñi xam ñépp xam ka ci ni muy demee moom sallallahu alayhi wa sallam, xam nañu ne day soppi jëmmam nu mu ko neexe, di dugg ci ay jëmma nu mu ko neexe. Te loolu ku ne xam na ne pay ak àjjana la gu ko Yàlla gaawe fii ci àddina. Ak képp koo xam ne Yàlla xejjal na la, teg la ci maxaama boo xamee ne toppa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko may. Looloo tax ñun la mu'jize yonenta, lu bari ci boroom xam-xam yi wax nañu ne dagan na mu feeñ ci loxal wàlliyu, laakin bi shart adami tahaddi. Yonenta mën na koo toxal ci loxal wàlliyu set, Waaye nag wàlli woo moom du def defi, du oote sañu ka ngir dëggale ko yonenta boobu. Yonenta dina wax mbir, sama boroom wàcce ci alquran nangam ngir dëggale ko yonenta boobu. Bunte bii ñu nekk nag ci bunte boobu la, ndax nitu Yàlla yi tàmbalee ko ci yonente yi dañuy faral di feeñ ci ay melokaan yoo xam ne ku Yàlla defalul tawfiix dinga leen weddi ci melokaan woowu. Waaye ku mu defal tawfiix dina la ubbee ba nga xam ne kii kat ci gaañi la. Malaaka yee wax nañ leen kën a gër ni daaw ba ñu wàccee ci maam Ibrahima yor jëmmi doom aadama, nuyu ko salaamun qawmun munkarun la ca teg, xàmmeew leen. Waaye ñoom ñoo ko wax ne inna rusulu rabbik. Gis nga tadlil googu amoon foofu, waaye day nitug Yàlla dib yonenta, looloo tax mu mën caa mucc. Waaye ña ba ñu demee kër Luut, gis nga gaañe di leen songa ndax réer, xamuñu ne malaaka lañ. La xew xew fa, ñoom it loolu la ñu wax Luut, inna rusulu rabbik, muy door a xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na maxaama boo xam ne bu Jibril ñëwee yor jëmmi nit, moom dina ko xam, saaba yi réere ko. Daan na ñëw yor jëmmi koo xam ne arabi la, maanaam koo xam ne mu nga ca sàmm ga wala mu nga ca kaw ga. Na mu demee ci xadis bi duma ci xóot lool ndax waxtu yi dafa jeex, ngeen dégg ko bu baax ba muy laaj ci ponki ngëm ak lislaam ak yu demee ni ko noonu. Keroog jëmmi doom aadama la fa ñëg ndi, kenn xamu ko tur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te amaana ba nit mënoon na juum ci moom dal di yàqu. Ba muy ñëwit di jël jëmbi Dihya, noonu la ñëwee, ndax Dihya day saaba boo xam ne ñépp a ko xam, waaye ci dañ ko xamoon cib taar. Ba Jibril bu daan wàcci day jël jëmmam sol ko, doon nit, door melokaanam. Tey boo ko songoon rek musiba day dil di am, nga jàppe ne Dihya la. Waaw, ajmaluhum dihyatinul jamilu jaa ala suratihi Jibrilu, loolu la imaamu Suyuti wax. Ki dàqoon ci saaba yi mooy Dihya. Yont Yàlla Jibril da daan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sol jëmmam ba ku ko gis defe ne Dihya la. Kon nag noonu sanga bu tedd bi di imaamul mahdiyul muntazar alayhi salaatu wassalaam, kay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam démb nii la ñëwee waat. Wolof nga nu feeñu bis ni ki tey, wolof laa nàmpa way la ba tey, liggéeyal Yàlla moo gën a yey nga sante ka, ñoo ci kontaan. Kon nag lii mooy kaddu gi, lu ñuy nëbb amu ci. Fii la ko Yàlla làqoon lu ëpp 1000 at, guddi gu jot mu génn wër àddina ñëwaat. Moo ko wax ci làmmiñu boppam. Warulaa jaaxal ndax démb jàng nga Isra ak Mi'raj, rañaan ma ak yéeg mu yéeg ci kaw, yooyu yëpp mu def ko ci génn guddi, dellu sewaat guddi gi des. Kooku suñu boroom moo ko man, loolu Yàlla dong nga ko man, waaye ki ka man def na ka. Ba mu ñëwee fii tamit sama boroom defal na ko loolu, saa su ne mu di ko def. Nit Yàlla yi xam nañu ne moom sallallahu alayhi wa sallam day génn di dox ci awaalim yi, du aalamil insi wal jinni rek, aalamil malaayika, aalamil bixaar, fépp lay dem. Mu ne nag guddi gu jot ma génn di wër di àddina, seet fu ma borom bi di wàcce. Waaye Yàlla tegtal ka ci wolof, tegtal ka lébu, ni ngeen xamee histoire bi. Moom la Yusuf Nabahaani di wax wa saarin bayna al awaalimi lam taxsurhu min rawdi qabrihi arjaa'u. Loola ndax ko mënoon di ko def. Moom yonen bi sallallahu alayhi wa sallam biñ mu génnee àddina, ñu robi ko denc ko, nee ne day génn xabroom di wër àddina fu muy jaar ci kantan ak suñu boroom, du jaar ci bunta, day dem ndax leer la. Ibnu Hajar al Haytami wax ne fa fil qabri sharifi taraahu hayyan ila kulli al biqaa'i lahu wusulu. Nee na mu nga cëb xabroom du dunda, waaye day dem mbooleem goxi àddina yi. Loolu yéeme na. Waaye moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam Dafa wax ne moo jóge Màkka yenu leer ya ak sunuy ru cëppeelu fii ci Ngor. Moom la kaw Libaas Ñang wax.
Yaa naawe woon Màkka yenu leer ya ak sunuy ruu ba ngay capeelu Ngor rir way dégtu rir waana laay ku gëmu ñu gëmu ku bañ dunu tàggoo ba deewaana.
Ku gëm lu gëm ku bañ dunu tàggoo ba diwaanu.
Ku gëm ñu gëm ku bañ dunu tàggoo ba diwaanu.
Loolu Cheikh Ismaïl Xaqi ca tafsiram dafa wax ne al imaamul Ghazali bi ngeen xam bi muy wax ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne walahu alxiyaaru fi an yatuufa bayna al awaalimi wa maahu arwaaxu asxaabihi ridwanullahi alayhim. Loolu defe naa moo gën a dëppook suñu mbir. Mu ne Yàlla may na ko sañ-sañ, may na ko xiyaar choix, muy wër àddina di wër fukka neex ànd ak ruuy saabaam ya téye leen di njëm. Yaa naawoon Màkka yenu leer ya ak sunuy.
Yaa naawe woon Màkka yenu leer ya ak sunuy ruu. Bay laay yaa naawe woon Màkka yenu leer ya ak sunuy ruu. Bay laay yaa naawe woon Màkka yenu leer ya ak sunuy ruu. Ba ngay capeelu Ngor riir way deew tu riir waana laay ku gëmu nu gëmu ko bañ dunu tàggoo ba deewaana.
Yaamul maas njoolo yaay borom diine xalal nga nu yoon leeral nga ngirum diine.
Mu ne fii de i'lam ayyadani alxaq wa iyaak anna min al awliya xalqun yatashakkaluuna fi suwari al muxtalifa. Nee ne am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne dañuy soppeeku di jur ay di jël ay melokaan yu wuute, waaye bi xayri xuluuli arwaaxihim, te seen ruu du dugg ci melokaan woowu. Mu ne ka an yatatawara wa yatashakkala al wali fi suurati jamalin aw thawr. Ñun de xam nañ loolu. Léeg-léeg nitug Yàlla dal di soppeeku jël jëmmi gëléem mbaa mu jël jëmmi nag. Xam nañ ko ci tafsir ndike ak ñu mel ni ñoom. Loolu ci almaqaam nabawi lañu ko jëlee, ndax moo koy def, def na ko démb, def ko tey. Lim ci def tey nag buñ ci duggoon fii, yaakaar naa ne nit ñi dinañu jaaxle ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam li ko Yàlla manloo amul fu muy yem, da koy may rek. Ñii muy wax nag dañu tëbb ci ay mayam. Nee ne maa baqaayi suuratihi l ula ala xaalatiha al asliya bi duni taxayur. Nee ne jëmmam, jëmmi cosaanam day des, du soppeeku, waaye yeneeni jëmm day jël, yeneeni jëmma di ko def. Bu ko neexee mu xar jëmmam def ko ay jëmma, bu ko neexee mu génn melokaanu nit dugg melokaanu mala wala leneen, duñ ci sori. Loolu nag suñu boroom daf koy maye. Nee ne wa ida arada alxaqu taala tadlila qawmin dallalahum bi walin min awliyaai tasawur. Yàlla bu nammee sànk ay nit day jël kenn ci ay nitam, moo xam yonente la wala keneen ku mu may, mu feeñu la ci melokaan woo xamul, nga saaga ko, ŋàññe ko, lor ka, te yaa ngi sampab tànt di ñaan ci barkeem, mu dajeeg yow nga di ka saaga ak nakaa da ngay fen. Moo tax loolu la wax fi ida araada alxaqu tadlila qawmin dalla lahum bi waliin min awliyaai tasawur wa tatawur wa taqallub fa yatatawar lahum fi suwar wal atwaari al mudallila. Bu ko defee mu di leen feeñu ci ay melokaan yu leen di réeral, ñu ko gën di saaga, di ko gën di ŋàñña. Te bés bu feeñee ëllëg yowmal xiyaam ñu xam ne def nañu musiba, ki ñu doon soppa di fanaanee way ak di ko bàkk ak di ñaan ci barkeem moom la ñu doon saaga. Waaw, musiba gënu kaa rëy. Moo tax nañu gëm Yàlla, gëm ay dogalam, gëm kàntanam. Yàlla kenn du ko fontoo. Bu lay duma mën na koo jaare ci nitam. Loolu lu am la. Moo tax nañu fonk téere yi nga xam ne mooy téere yi wax ci wet gi ci des, bu ñu yem ci téere yi zaahir yi.
Nañu seet mag ñi lan lañu bind, ñiy jëflante ak sunu boroom ci wet googu nañ koy xool. Mu ne falaa yalbasuuna an yarahu ala hadihi alxaala falaa yasukkuun annahu min ahdi dalal fa yaqiisuuna bima yaqiisuuna bihi dalala anfusihim, yaqiisuunahu bima yaqiisuuna bihi dalala anfusihim. Nee na ñoom kat dañu koy jàppe ku réer, ngir seen ak réer dañuy jël moom di ko natt ci seen bopp, nekk yi nit ku réer la, te fekka kooku moo gën a gindeku ci li Yàlla binda. Bu ñu demee noonu nag, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa am wax bu mu wax, wax bu am solo. Dafa ne naar ba xeesoon ñuul na, maa weexoon domb maa ñuul tey. Ñu ne ah waaw, ba tey gis nga déggatil nga leen. Ah kay déggati ngeen ñu. Yàllaay def yooyu. Nañu delluwaat ci téere yi. Boo demee ci alaamu nubuwa, wax na xeeti kéemaan yi ba ca gën a jafe ci ni mu ko waxee mooy kéemaan gi nga xamee ne moom lañ tudde qalbul ayaan, waxtiraa as-suwar, soppi ay jëmm walla boog di créer ay jëmb. Ñu ne xeetu kéemaan googu moo gën a sew, gën a jafe ci kéemaan yi. Waaye nag weex ak ñuul, wax dëgg Yàlla, sama boroom mën na lu ko raw. Naar ba xeesoon ñuul na. Bu ñu dellusee ci alquran, alquran mu ngi ñuy nettali ci yonente yi koo xam ne boo weddee weex ak ñuul di nga weddi waale aaya ba mu def. Alquran di ko nettali, deeti ko nettali, deeti ko nettali ay yoon, muy yont Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Yont Yàlla Moussa, xam ngeen ne moom dafa bokk ci ulul azmi mina rusul. Mën nañoo wax ne moo ëpp lu ñu nettali ay xisaam ci alquran. Waaye itam mu ngi seede mbir moo xam ne dina ñëw ginnaawam te dinañu ci weddee yonentab Yàlla. Waaye en même temps itam muy aaya boo xam ne daka taxawal Firawna, Yàlla tàggat ka ci keroog ca ba mu dajeeg moom ca Sina. Adxil yadaka fi jaybi taxruj bayda min xayri suu. Wala loolu, taxruj bayda min xayri suu, ñëw na ay yoon ci alquran. Dugal sa loxo ci sa baatu mbuba, génne ko mu weex tàll. Waa lan ngeen ci war a mën a déggee? Nit ku weex mooy def loolu, dugal loxoom génne mu weex. War nañ cee taxaw. Nan lay doone kéemaan bu fekkee ne ku weex moo def loolu? Ngir ñu gañe waxtu, bala maa ñëw ci tafsiru aayaat yooyu nga xamee ne Firawna moo ko ko laaj, Yàlla tàggat ka ci ba noppi, tàggat ka ci yet woowu mu yoroon, bu ko sànnee muy jaan, ndax ba mu ko ca dee jëkkee tàggat dafa daw. Sama borom ba ooka ndeke inni laa yaxaafu ladayya al mursaluun, sama ndaw day am fit, du daw. Alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Kuy jottalil Yàlla da ngay am fit. Boo xësee ragal Yàlla dootoo ragal keneen mukk. Ku ragal ci ëttub Yàlla, Yàlla génne la ëttam, bokkatoo. Ba mu ko ca tàggatee ba noppi, Muusa dem ca Firawna di ko oo. Firawna da ko laaj, defal ma kiimaan. Sama borom ba dugal ko ci baab bi gën a jafe, muy xalbul ayaan, soppi jëmm ya wala soppi melokaani jëmm ji. Xam nga ne kon noonu la ñëwee, te def na ko fii ci kanamu mag ñi. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, sang bi fi jógee, Seydina Abdoulaye, da ngeen ko dégg ba mu xaajee jëmm ja, lii weex lii ñuul. Bu xoolee fi wax ne Muhammadu Rasulullaah laa ilaaha illa. Maa ngi ciy ñëw, wallaay jërëjëf laay, maa ngi ciy ñëw. Loolu def na ko ci kanamu mag ñi.
Bu xoolee fu weex bi ne Muhammadu Rasulullah la ilaha
illallah.
Bu xoolee fu ñuul fi ne Limaamu Laay Rasulullah
La ilaha illallah.
Naa banda boobu mu ngi fi ba tey.
Lay la lay lay.
Ah.
Lay lay.
Waaye wan ni mu fi ñëwee, waaye alxuraan du ko gécci, moo gën a xam alxuraan ñépp. Mu ne fekkuma fi Moussa de, waaye nag jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu pour yont yàlla Muhammadu mu fi fekkul Moussa ci Zahir, yàlla yóbbu na ko fa mu ko yóbbu ca rañaan ma, mu gis yont yàlla Moussa, gis Isa, gis Ibrahima, gis li des ci yonente yi. Mu ñëw ku ci ne mun la kii nii la mel ak nële, ku ci ne dem na ci yow ñett lu mat ñaari yoon wala ñett, melokaan wam lay fekk day uteeg bi mu la bàyyee woon. Naka Baye Abdou Caba Thiaw waxe woon ne Seydina Limaamul Mahdi yu mii booba mu ngi ci këram, boo ko masaa doxali soxla bàyyi ko xar kanam, mu ne boo oññe koo ñëw fekk ak geneen xar kanam gu uuteeg googu, moom moo dund ak moom loolu muy qalbul ayaan. Ah, kii leneen la, Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam.
Muhammadal bi de xees wada qad taxayyaro law law.
An Ibnu Abbas, jërëjëf, uye waxtu yi moo dem. Mu ne an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ra'aytu Isa wa Muusa wa Ibrahim, fa amma Isa fa ahmaru ja'dun aridu sadr, wa amma Muusa fa aadamu jasimun sabitun ka annahu min rijaali zut. Léegi pour ñu mën a xam Muusa nan la meloon, dégg nga, yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne gis naa Isa, gis naa Musa, gis naa Ibrahima. Mu ne Isa de ba ma koy gis nee ne dafa weex, dafa xonq, waaye nag am na ci karaw karaw ak nit ku ñuul, mooy jaam aridu sadr, nee ne dënn ba yaatu lool. Waaye Moussa fa Aadam, Moussa day dafa ñuul, Aadam mooy ñuul, maanaam boo ko doon firi si wolof gàttal mooy ñuul, parce que tubaab yi brun la ñuy wax, yaakaar naa ma brun. Waaye nag dafa am lu ñuy wax al udma shadida, dinañ ci ñëw, mooy xeereer gu xóot, mooy ñuul kukk. Mu ne jasiimun, ne dafa amoon jëmm, sabitun. Xoolal ñaari riwaaye yi, kii ngi yor karaw nit ku ñuul, kii yor karaw ak nit ku weex, kii ñuul kii weex. Gis nga ni ñuy changente. Dina gisaat yont yàlla Musaa mu ñuul yor karaw ak nit ku ñuul, mu gisaat yont yàlla Isaa mu ñuul yor karaw ak nit ku ñuul. Moo tax Ibnu Omar daan wax naan riwaaya bi wax ne yonent bi dafa gis, dañ ko gis mu xonq, nee ne demewul noonu. Yont yàlla Isaa li ko yonent bi gis yépp Aadam ñuul la jege ñuul. Waaye nag riwaaya bii ma wax mu ngi ci Buxaari. Benn ngoog pour ñu xam yont yàlla Musaa nan la meloon. Dafa wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam amma Muusa fa Aadam jasim sabit, mu ne ka annahu min rijaali zut. Waaw, lan mooy rijaalu zut? Mu ne Muusa daal bu ma koy am ñu ma koy méngaleel, mu ngi mel ni ku bokk ci xeet wu ñuy wax zut. Ñan ñooy zut? Boroom xam-xam yi ne azuttu jinsun min as-Suudaan, azuttu jinsun min as-Suudaan. Nee na xeet woowu ñuy oowe sut, ñoom xeet la wu nekk ci Suudaan. Mu ne yonent bi ne ñooñu laa ko mën a méngaleel, ñoom lay nirool. Kon tekki na aadam gi mu waxoon mooy lan. Mu ne qaadi al Abu alqaadi Abul Fadl Iyaad wax na ci Masaariqul Anwaar ala sihaaxil athar, mu ne ka annahu min rijaali zut ay jinsun min as-Suudaan. Ah waaw, léegi Ibnu Mas'ud ñëw ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qabla alhijra ila nawaxi Makka, fa xatta li xattan wa qaala laa tuxdisanna shay'an xatta aatiyak, summa qaala laa yuhulannaka shay'un tara, fa taqaddama shay'an summa jalas, fa ida rijalun suudun ka annahum rijalu zut wa kaanu kama qaala taala kaadu yakunuuna alayhi libada. Pour nga xam lële, mu ne bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu gàddaay gi ànd naa ak moom ci wàlli Màkka, mu ne ma yemal fii, dal di ma rëddal aw rëdd, dal di ma ne bul def dara, bu fi sos dara feek mën ñëwuma, te itam loo gis bu mu la tiital. Lan la ca teg? Mu ne fa taqaddama shay'an summa jalas, yonente bi dox tuuti dal di toog, maa ngi koy seen. Mu ne fi ma toog man, fa iza rijalun suudun ka annahum rijalu zut, mu ne ci saase rek ma gis ay gaay yu ñuul, yu ñuul, ñu ngi mel ni ñu bokk ci xeet woowu nekk ci Suudaan. Waaw, yonente bi ne kon yonti Yàlla Musaa mu ngi mel ni ku bokk ci xeetu Suudaan. Ah, loo siy jàppa pour nga firi aaya bale? Da ngay jàpp ne dafa ñuul. Kii ne gis naa ay nit ñu ñuul, jinne yu soppeeku lañ, mooy bi ñuy déglu ci alquran. Nee ne ñi ma leen mën a méngaleel mooy xeet woowu ci Suudaan. Mu ne wa kaanu kama qaala nabi kama qaala allahu taala kaadu yakunuuna alayhi libada, mooy keroog bi jinne yi di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuut kon ñu daanu ci kawam. Mu ne ñoom ñi ma gis jëmm yi ñu yor jëmmi xeet woowu la. Ñu gis ba tey mu ne gisatinaa Muusa, ra'aytu laylata usriya bi Muusa rajulan aadam tuwaalan jaadan ka annahum min rijaali shanu'a. Nee na gisatinaa yonti Yàlla Muusa muy koo xam ne dafa ñuul, am taxawaay, yor karawu nit ku ñuul, mooy jaad, wa shaarul munqabit wal mutakassir, mooy karaw goo xam ne dafay ñagas di baramoo léeg-léeg boo ko peñee muy dog di rot. Mu ne keroog karaw googu laa gis ci moom. Ah, kii nga xam ne nag mooy tekki li nga xam ne mooy xadis bi, dafa ne aadam minal udma wa hiya fi nnaasi assumratu shadida. Nee ne aadam de ñu ngi ko jëlee minal udma. Am na ñu ne al udmatu wajhul ard, mooy li féete kaw suuf si la Yàlla binde woon maam aadam. Nee ne boo koy seet ci nit ñi nag moo di ñuulaay bu tar, sumra shadida. Kon ñu dem ba tey mu ne gisaat naa ko mu mel ni ku bokk ci xeet woowu ñuy wax sunu a sanu a, dañu dëkke côté Yaman. Ñu ne wajhu tasbihi alayhi salaatu wasalaam bi rijaal sanu a, ñu ne fi tuuli wa sumra, ci taxawaay ba ak ñuulaay ba. Moo tax itam mu di leen méngaleel xeet woowu dëkke côté li nga xam ne mooy Yaman. Assaarul jaad nag mooy karaw gi muy wax, mooy karaw googu nga xamee ne dafa ñagas, léeg-léeg muy baramoo, léeg-léeg boo koy peñ muy am yuy dagga di rot. Bokkul ak karaw gi nga xam ne peñ bu ndaw ngay jël mu man koo peñe. Bu dee suñu yos léeg-léeg sax ëpp koom da ciy amu yoon. Karaw googu mu ne shaarul jaad huwa allazi yatajaad ka suuri suudaan, ka suuri suudaan. Xanaa leer na. Kon karaw la goo xam ne yanqabit, day baramoo léeg-léeg dal di dëgër lool comme karaw ak nit ñu ñuul ñi. Sumra shadida nag boo ko déggee mooy assawaat, moo di ab ñuulaay. Moo tax Bilaal bi ko Zarkali di jàngale, Zarkali gëstukat la boo xam ne day def ay taraajum Maanaam saaba bi mooy kan ak fu mu jaar, bindkat bi mooy kan ak fu mu jaar. Bi muy ñëw ci Bilaal dafa wax, waxul ne aswad, newul ne ku ñuul la, dafa ne wa kaana shadida sumra. Shadida sumra la wax. Bilaal dafa bëgg a wax ne dafa ñuul, mu ne ku xóotoon ak xeereer la, maanaam kon ku ñuuloon kukka la. Te Bilaal ku ne xamoon na ko cim ñuulaayam. Ba ca la ka Abu Zar radiyallahu anhu ci la ka xase woon ne ki yëpp na sawda, ba tax yonent bi yëngu woon, a ayyartahu bi ummi, ndax da nga koy xas ci yaayam. Innaka mra'un fii ka jaahiliya, mu ne ko yow dey nit ka koo xam ne dese nga ak ceddo gu ne ci yow. Bi ñuy firi aaya bi, sumra shadida googu, boo ñëwee ci al imaamul Qurtubi ba mu ne wa nazaa yadahu fa ida hiya baydaau linnazirin wa adxil yadaka fi jaybik taxruj baydaa min gayri suu. Lan la ca teg? Mu ne wa kaana Muusa asmara shadida sumra. Ke lay jàngale Bilaal dafa ne kaana Bilaal shadida sumra, kii ne kaana Muusa asmar shadida sumra. Mu ne summa aada yadahu ila jaybihi fa aadat ila lawniha al awwal. Nee ne Muusa ku taroon ci ñuulaay la, ba nga xamee ne dugal na loxo ba ca ron poxotaan ba génne ko mu weex tal. Suñu boroom ne bayda lin nazirin, ñépp a waaru. Loxo booy dugal léegi ci sa baatu mbuba teg ka ci sawet, ndax aaya yi bokkul. Nee nañ daf ko rek teg ci ron poxotaanam génne ko mu weex tal. Aaya bële nazaa yadahu fa iza hiya baydaau linnazirin, képp kuy xool xam nga ne lii kat loxob nit ku weex la. Beneen aaya mu ne min xayri suu, te du weexaay boo xam ne weexaayu feebar la, comme ak ràmma wala yu demee ni ko noonu. Am na ci ñun ay nit yu weex, waaye weexaayu jàngoro la. Bëgguma tuddi tur, bu ñu génnee ci jant bi dañuy am problème. Du weexaay boobu, weexaay naturel. Mu leer ci bëti ñépp ne lii loxo bu weex tàll la. Min xayri suu si beneen aaya fële mu ne baydaa lin naaziriin, mu weex tal ñeel ñépp ñi koy xool. Mu ne lan? Summa aada yadahu ila jaybihi fa aadat ila lawniha al awwal. Mu ne Muusa ba mu delloowaatee loxo ba ginnaaw bi mu weexee mu dugalaat ko génne, mu delluwaat ca couleuram bu jëkk. Waaw, couleuram bu jëkk. Kon bi mu génnee loxo bi, loxo bi dafa weex, li des ci yaram wi ñuul. Nit ña ne loxo ba ñuuloon weex na, loxo ba weexoon ñuul na, looloo doon jub. Ba Muusaa jëkkee génne loxo bi, dañu ne loxoom bi ñuuloon weex na, ñépp a gis ka mu weex, mu dugalaat ko génne. Imaam Qurtubi ne fa aadat ila lawnihal awwal, ñu ne loxo ba weexoon ñuul na. Leer na ci ñépp ne Muusaa dafa ñuuloon. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolaa waral mbir ma mën a doon kéemaan. Loolu moo waral mbir ma mën a doon kéemaan. Moo tax Shaaraawi yàggu fee jóge, bi muy wax dafa ne wa naarifu anna Muusa kaana asmara lawn, lidalika yakunu albayaadu fi yadihi muxaalifan li baqiyati lawni basharatihi. Mu ne Muusa dañ ko xamoon ci ñuulaay, looloo tax weexaayu loxo ba uuteeg li des ci yaram wi. Kon defe naa loolu leer na. Mu daldi wax ne ba tey ne maalumun anna Musa kaana asmara lawn kama wasafahu nabi sallallahu alayhi wa sallam xiina tuliba minhu an yasifa rusul alladina laqiyahum fi rihlati al israa wal mi'raj. Nee ne Muusa li ñu xam ci moom moo di ku ñuul la woon. Ndax naar yi, yaakaar naa ku def monde arabe dégg nga baat boobu ci ñoom. Gaawuñ laa wax aswad lu dul buñ la bëggee xas, asmar rek lañ lay wax. Wal arabu taqulu lil aswadi asmar, al arabu taqulu lil aswad asmar. Boo demee ci Égypte gi Abu Samra lañ lay woowe, wala ñu lay ooyee Samara.
Kon loolu lim bëgg a wax mooy yow nit ku ñuul ki. Kon mu ne wa min huna kaana bayaadul yad wa nuuruha fi sumrati lawnihi aaya min ayaati llahi, walaw kaana Muusa abyada lawni ma zahara bayaadu yadihi. Mu ne ci loolu ngay xame ne weexaayu loxob Muusa ak leer gu mu leer ne lii loxob nit ku weex la ci yaramam wu ñuul, nee ne loolu kéemtaan la ci kéemtaani Yàlla. Mu ne bu doon Muusa nit ku weex la, nee ne kon weexaayu loxo bi du feeñ ndax yaram wi yépp dafa weex. Kon ñu dégg ci ne yont Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla di defloo kéemtaan googu am na lu mu bëgg a wane. Bëgg na wane ne moom suñu boroom moo mën a fekk lu weex mu ñuulal ko, moo mën a fekk lu ñuul mu weexal ka, moo mën a fekk lu weex mu génn ca lu ñuul, moo mën a fekk lu ñuul mu génn la ci weex, mu génn ca lu weex. Waaw, lu fi indi naan loolu mënu la nekk. Ah, Alxuraan dina wax nga ne mënul ne. Ah, boo koy dee dil Musaa rek kéemtaan bu rëy la. Waaw, ñu ñëwati mu utiliser nag baat boo xam ne amul werante. Man ngaa werante sumra, man nga werante udma, waaye dafa am baat boo xamee ne kenn mënu koo werante ci arab ndax kenn du ko jëfandikoo ci geneen maanaa gudul ñuul kukk. Mu waxaat ne wa raaytu Isa shaban abyada ja'da ras hadid al basar mubattan al xalq. Mu ne wa raaytu Muusa asxama, baat baa ngoogu, asxama aadama kasiira sha'r shadid al xalq. Mu ngi gis di gis rek. Mu ne gisati naa Muusa. Isa la jëkk a wax, mu doon waxambaane bu weex, nee ne ba tey karaw ga baramoo, nee ne mu doon ku ñawab gis. Mu ne Muusa ra'aytu Muusa asxam aadam, daka feddali sax baatab asxam arab mënu koo jëfandikoo ci leneen, mënul nekk. Mu ne kasiira sha'r shadid al xalq, ku bari karaw la, waaye Yàlla du ko bind mu musculé moom yont Yàlla Musaa. Mu ne wa ra'aytu Ibrahim, xam ngeen ay yoon wax na ci Ibrahima. Mu ne fala anzuru ila irabin min arabihi illa nazartu ilayhi ka annahu saahibukum. Mu ne dama xool Ibrahima cër par cër, mu mel ni sama nataal. Waxaat na ka feneen nee ne maag Ibrahima mënuñ ñoo xàmmee, ñun xam nañ loolu fii ci kër gi, kenn mënu ñoo xàmmee maag Ibrahima. Mu ne xool naa cëram yépp, man ak moom mënuñ ñoo xàmmee. Léegi nag fii Muusa nee ne asxam aadam, kaay lan mooy al asxam? Ñu ne al asxam huwa al aswad. Lan moo la koy wan? Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne allah allah fi ahli nudra assawda assuhum aljiaat fa inna lahum nasaban wa sihra. Nee ne maa ngi leen di artu ci ñooñu dëkk ci li nga xam ne mooy dëkk yooyu nekk ci dëkk bu ñuy wax Misra. Mu ne asuud assuhum aljiaat mooy ñu ñuul ña boroom karaw yu baramoo ya. Mu ne na ngeen def ndànk ci ñoom, te maa ngi leen di artu ci ñoom. Assuhum, assuhum jamu asxam. Boo dee góor asxam la ñuy wax, boo dee jigéen ñu ne saxma. Boo dee góor asxam la ñuy wax, boo dee jigéen ñu ne saxma. Mu ne maa ngi leen di artu ci ñooñ. Waa lan la yaa Rasulullah? Mu ne ndax ñoom dañu amu askan africain yooyu. Xam ngeen Égypte gu jëkk, wax dëgg Yàlla ay ñuule lañu woon. Même banu Israël njaxas lañu woon. Seydi, loolu ko ku jàng histoire war nga koo xam ci téere français ak yu arabe yëpp bind nañ ko. Mu ne nag ñooñu na ngeen def ndànk ci ñoom te bu leen kenn lor, ndax dañu am aw askan maanaam wu kenn amul, am ngoro gu kenn amul. Qaala Omar fa nasabuhum anna umma Ismail minhum, muy Hajar. Mu ne seen askan wi muy tudde moom sallallahu alayhi wa sallam mooy yaayi Ismaila Hajar, ci ñoom la bokk te dafa ñuul, moo jur Ismaila. Mu ne am nañu itam ngoro.
Mu ne anna rasulullahi tasarra minhum sallallahu alayhi wa sallam tasarra minhum. Nee ne yonen bi sallallahu alayhi wa sallam am na taara bu bokk ci ñoom, africaine, moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahima. Mu ne bu dundoon dib yonenta. Xanaa ak yonenta dagan na ci nit ku ñuul, doomi nit ku ñuul nàmp ak si ku ñuul. Mu ne bu dundoon dib yonent, waaye sama ginnaaw beneen yonenta duñ ko tabaat. Ismaayil Haajar moo ko jur, Afrique la jóge, ñuul kukk, dëkk bu ñuy wax Umul Arab ca Égypte. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam baatab asxam moom la jëfandikoo. Boo fàtte la ko ci liaan muy rëbboo la ko andi woon, ka fekkoon góor ci soxnaam, te góor gi xam nañu ko, ku ñuul la, ñu tudde muy tudde Surayk ibnu Saxma. Moom Surayk la tudd, doomi nit ku ñuul ki. Ba ñu ko tuumaalee, Waymir tuumaal ka, moo andi rëbboo gi. Am na yeneen riwaaya tamit ne da ko fekk ci soxnaam sallallahu alayhi wa sallam ba fa wax ja jeexe, waaye ba ca soxna sa jële ëmb, lan la yonen bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Dafa ne: unzuru fa in jaat bihi asxama adajal aynayni, ba fa wax ja jeexe. Ne xool leen xale bi, bu ngeen ko fekkee asxama muy nit ku ñuul kukk, adajal aynayni, bët ya day weex, ñuul ñuulu bët ba day ñuul kukk. Mu ne bu boobaa de na ngeen xam ne Waymir de moo wax dëgg. Waymir moo wax dëgg. Lu tax mu wax dëgg? Mooy ki muy tuumaal yaayam nit ku ñuul kukk la, moom nit ku ñuul kukk la. Kon baatab asxam bu ñëwee loola lay firi, amul beneen firi ci arab. Asxam nit ku ñuul lañ koy, ñuulaay lay firi. Looloo tax dañ daan wax ni asxam kal xuraab, kal xuraab. Kon imaam Ibnu Juzay jëfandikoo na itam shadidul udma, nee na itam wa Muusa kaana shadidal udma, moom itam ku taroon ab ñuulaay la. Dañ daan wax ne asxam mooy ñuulaayu baaxoñ, kooku ñuulaayam tar na. Léegi nag Limaamul Mahdi mi nga xamee ne dañ ñu ko bégale woon sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy ab couleuram? Dégg nañ fi sumra shadida, dégg nañ fi udma shadida, dégg nañ fi asxam. Yooyu yépp boo ko seetee mu ngi firi ñuulaay. Kon yont Yàlla Musaa, kéemtaan gi mu def saxal na moom sallallahu alayhi wa sallam. Lu bari ci mufassiruun yi saxal nañu ne Muusa dafa ñuuloon kukk, loolaa tax loxo ba weex mën a doon kéemtaan. Waxtu waa ngi nuy dab ngir rekk weex ak ñuul lañu bëgg ñu reesal ka, mu rees ñi mu sëkk, mu rees ci ñoom. Ndax lii boo ko déggee manoo ne es, manoo wax lu dul eskey sama boroom. Ñun ñii kan moo ko fiy def? Ku ko fi jéem xam, nga xam ne Yàlla rekk a man.
Mi def dina ñuul te lamboo leer yonnen.
Waay Waay.
Ba leer yay tuuru ca géej ñuy naan ca meex ma.
Yàlla tudde ko aaya.
Tuuru ca géej ñuy naan.
Suñu boroom aaya la ko tudde, bu ko fàtte. Aaya la ko tudde. Kéemtaan si juróom-ñeenti kéemtaan yi mu joxoon yonent Yàlla Musaa. Ak sànni yet wi mu doon jaan. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, ñaar yooyu yépp def na ko ci buntub xalbul ayaan. Waa dooma laaj bi si des nan la ko defee? Booboo gën a xaw a doy waar si gis. Sànni yet wa mu doon jaan. Génn xeetu doom aadama, astafurla, génn xeetu luy dund jëm ci xeetu lu way lu dundul. Jaan aw yet moo jóge ci jamaat doon luy dund, lu dundul doon lu dund, ba yàgga luy dund doon lu dundul. Amin. Waxtu waa ngi nuy dab de. Mu ngi ñëw. Lu mu wax lu ne nag, Duñ ko xeeb, dañ koy indi teg ko ci terrain bi. Mu ne sànni yet wi, mu sànni ko ci saasi mu doon jaan, dugalal sa loxo, mu dugal génn ci saasi mu weex. Xoolal loolu, te tàggatoon na ko si ba noppi, ndax bu ko si tàggatul woon bu demee ca Firawna mbetteel yooyu am ñëpp a tasaaroo, moom day daw. Waaye daw bu njëkk ga Yàlla dalal na ko, dalal fitam pour lii di ñëw. Ma ne nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam xeetu lu xeetoo ak bi ci des laa la wax, yet wu soppala ko jaan, jaan ji soppaku yet. Seydina Babacar Diop, imaam Ilimaan Babacar Diop, suñu maam jooju nga xamee ne ku maandu la woon, nanguwul wax lu mu xamul, kenn mënu koo wax loolu mu xamul. Boo ko laajee lu mu xamul du la ko wax, boo ko laajee loo waru la xam du la ko wax, donte xam na ko moom. Loolu ñi dund ak moom ñépp xam nañ ko. Dafa ne dem nañu seeti soxna suñu wax soxna Michel Sène, defe naa xam nañ ko ci histoire. Jaatige la woon Seydina Limaamu Sogore, ku ne xam na soxna Michel Sène nan la gise woon Seydina Limaamu, xam-xam ba mu yoroon. Mu ne man sama jëmmi bopp ànd naa dem ca moom, ñu toog ak moom di ko laaj Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nan la nekke woon fii ci Gore. Mu ne leen dinaa leen nettali ci moom ay mbir yu yéeme, waaye duma leen wax lépp. Mu ne dinaa leen si wax ñaari mbir yoo xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam def na ko fii ngeen toog. Dama koy fekki maam Babacar Diop, kooku maandu teem foo nattaweesu na ko, du wax lu mu xamul. Ñi daan enquête xam nañu ko. Boo ko laajee lu mu xamul du la ko wax, boo ko laajee loo waru la xam du ko wax. Bañ koy laaj Seydina Mandione noonu la doon def, parce que ñi koy laaj waruñu ko xam loolu, ak yeneen ak yeneen. Mu ne leen dinaa leen wax loo xam ne ñaar yoo xam ne fii la ko defee, fii ngeen ne. Ñun ko yan la? Nopp làmmeñu soxna si ak noppam. Mu ne leen Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñëw na fii toog. Tubaab yi dañu ñëw ubbi fekkuñu ko fa. Xoola kéemaan googu, dañ ko daan ubbi kondaam ne ko ci ginnaaw, duñ ko, bu ñu ñëwee ubbi fekkuñ ko, duñ ko fa fekk. Dinaa ñëw ci beneen xisa boo xam ne Gore. Mu ne dañu ñëw ubbi bés fekkuñ ko fa, te pourtant mu ngi continuer di tëju. La na baxaani wax rek, lam taxsurhu min rawdi qabrihi arjaa'u, tëj ga ñu tëj ak miire gañ koy miire clôturer ko terew kaa génn dem. Dañ ko doon condamné ci ginnaaw. Ki daan monter garde ab sëtam direct moo ñëw ak man wax ma ca Gore 94, dinaa ci wax. Mu ne leen tubaab yi ñëwee nañu doole, parce que xamoon nañu ne boobu kii moo fi njaatigéem, te maam Michel boroom xam-xam la woon. Mu ne ñu ñëw fi mu toog moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, maam Babacar Diop ay wax. Mu ne ñu ne uwee Limaamu, di ma yuuxu. Bi ñu yuuxu naa ma uwee Limaamu, ma xool gis yet bant bu wéeru fi mu toog, mu soppaku doon bant. Moo leen ko wax. Ñuy xool fu mu nu mu leen neexee. Génn dem, ma xool muy Seydina Limaamu lay toog. Lii dem imaam Babacar Diop moo nettali li jële ko ci maam Michel Sène. Nee na lii def na ko fii, ëlbati na boppam di wet, duñ ko rus a wax mukk, ndax ci bunt bii la bokk, xalbul ayaan, pour xamal la Seydina Limaamu lan la ma ne. Booleeg diine jëmu andi kenn andiw ko, sellate ga mu andi kenn andiw ko, deful yooyu ba noppi ñàkk diine, déedéet, kon istidraaj lay doon. Mu ne ñaareel bi yoon defati na lu ni mel, mu ñëw toog, tubaab yi ñëw neeti ma uwe Limaamu, am li loo xamee ne dafa dal ci sama tënqal yi, lu da ma yëg lu dal ci sama tënk, ma xool mu yor forme bu weer wii ñu tiim, mu ne lu ndaw la. Ma xool fi Seydina Limaamu toog, gisuma Seydina Limaamu lay. Man leen seet leen uwe Limaamu.
Ñu seet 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 dem. Ma xoolaat gisuma ko, ma xool Seydina Limaamu lay toog. Li mu def ci yooyu du jeex, du jeex. Monsieur Ngom ca Gorée, ba ñu demee 94 moo ma ñëw di ma seet fa ma nekkoon. Mu ne ma Seydina Limaamu Laay dinaa la wax dara si moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama maam dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon monter garde, ñoo ko doon ubbi, ñoo ko doon condamné. Mu ne jommal na maamam, jommal tubaab yi, ndax nee ne maamam moo leen wax ne ñëw naa ubbi ka, bi ma ñëwee ubbi ka gisuma ki ma fi bàyyi woon, waaye gis naa xale bu ndaw bu toog ay ndab wër ka. Wallaahi moo ma ko wax ca Gorée. Est-ce que jullit la sax? Yaakaar naa bu dul chrétien. Mu ne ma tiit dal di delloowaat bunte bi, daw dem wax ko tubaab yi miracle boobu mu def. Waaye mu ne xamul lu expliquer loolu. Mu neeti ma mu defati ma lu mel noonu, ñëw naa bés di ko ubbi, ma ubbi ko fekk mu fees néeg bi. Wallaahi ma tiit puusati bunte bi pour wan la ne bunte bi gën a jafe ci kéemaan moom la Seydina Limaamu doon def. Mu ne ñetteel ba mu ubbi fekkuma ko fa fu mu jaar. Lii yépp ay kéemtaan la. Soppi na boppam def jamaat, mooy lu ruu amul. Jële boppam ci loolu dellusi ci lu ruu am. Yu mel noonu ak ngenaaw ak bari na. Buñ ci duggoon di wax li ci Seydina Limaamu def lépp sallallahu alayhi wa sallam, kon duñ fi jóg. Kon nag gis ngeen meloom ya mu saytu woon ba wëy, neex ka mu weex ah baa mu ñuul, doon nga ko wax léegi, neex ka mu ñuul baa mu xees, li ñuy xame yoon neen. Xoolal loolu, dégg nga bàyyi Maali Bay mu ne gis ngeen meloom ya mu saytu woon ba wëy, neex ka mu ñuul baa mu xees, li ñuy xame yoon neen. Limaamu Laay ku mu waarul da nga sori fa mu nekk, ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote. Kon bokk na ci li ñuy xame yonnen téere boobu ma la wax alaamu nubuwa, mu ne li ñuy xame yonnen bokk na ci xalbul ayaan, mooy neex ka mu ñuul baa mu xees. Bàyyi maa li mbay ne li ñuy xame yonnen. Am na beneen boo xam ne dalailu nubuwa. Maadi yu nag moom lan moo diw melokaanam, liñ doon wax ci Moussa mooy ñëwaat. Ñu ne limaamul maadi yu asmar shadidu sumra, dafa ñuul tarab ñuulaay. Boo demee ci laamiyatul xalawaani daf la wax ne la bi mu ñëwee ci bunte boobu, ndax ci maadi yu rek lay wax, mu ngi ko ubbee ala ayyuha saulu an xabaril mahdi maza minhu abana dalilu. Dafa dem ba wax ne wajhuhu fi istidaadi sumratihi kal kawkabi durril mudi jalilu. Wajhuhu xar kanamu limaamul mahdi yu fi istidaadi sumratihi, si ñuulaay bu tarba, dégg nga, kal kawkabi durri, mu ngi mel ni biddéew boobu nga xam ne dañ ko jeñ mu daanu dal di sànnik leer, mu di buy leeral, jalilu di aji màgg. Nee na limaamul mahdi yu noonu la. Ki nga xam ne nag mooy oustaz Abdul Hamid al Hilali, bi muy wax ci melokaanu maadi yu ñuulaay ba dafa ne, te moom miy wax dafa xees, ku weex la, égyptien la. Mu ne hal hunaka xikma fi an yakuna al imaamul mahdi zu basiratin samra, ndax dafa xam xikma imaamul mahdi yu war a yor couleur bu ñuul? Dañ ko ko laaj, mu ne waaw am na xikma. Mu ne nag amaana ba xikma ba man li ma jàpp mooy rad baad nufus al bashariya allati tanzuru ila ashaabi al basharati samra nazratan duniya. Mu ne lii day jàjja couleuru maadiw bii ñuy seenu ñuulaayam boobu, Yàllaa ngi ciy avertir di jàjja ñi nga xamee ne ñooy xool ñi yor der boobu xool bëtub xeebeel. Dégg nga loolu moom miy wax, nee ne rubbama takunu hadihi alxikma hiya rad baad nufus albashariya allati tanzur ila ashaabi albashara samra nazratan duniya. Képp kuy xoole nit ku ñuul bëtu xeebeel, maadi yu boobu ñëw di ñuul, wajhuhu fi istidaadi sumratihi kal kawkabi durril mudi jalil. Maadi yu boobu buy ñëw day ñuul, waaye Yàlla ngi ciy jàjja Di freiner képp koo xam ne yor nga, yaa ngi xeeb ñi yor couleur boobu, ñuulaay boobu. Moom la wax fii de, te man gis naa kook sama ki. Li anna mawazin al bashar aadatan ma takunu xaatia fi taqwimihim li sha'ni al xayaa. Nee ne doom aadama yi seeni nattukaay li gën a bari dañuy juum ci ni ñuy natte doom aadama yi, dañ ciy faral di juum bu baax. Nee ne nag Yàlla dafa am ay asraar, wa bil qat'i hunaka asraarun kathira lil xaaliqi fi xalqihi. Nañu xam ne Yàlla am na ay mbóot yu bari ci biir ay mbindeefam. Nañu xam loolu, Yàlla moo dogal loolu. Moo tax boo demee ci takmilatul futahaat bu Cheikh Tuumi dafa wax ne wal anbiyaul aiduun lahum asraarun fi awdatihim. Mu ne yonente yi war a ñëwaat am nañu ay mbóot yu ñu àndal ci seen ñëwaat googu. Moo tax fii mu ne bil qat'i hunaka asraarun kasira lil xaaliqi fii xalqihi. Ah, waxtu wi daf ñu dab, du ñu mën a dugg ci li si des, waaye nag da nga weddi nit ku ñuuloon weex wala nit ku weexoon ñuul, waaye am na xeer wu weexoon ñuul. Xanaa xeer a gën a dëgër. Yàlla foofu la nag defi bi no aw xeer nag moo gën a dëgër nit, wala déet? Aw xeer a gën a dëgër nit. Ci la ñuy tëje. Ñu ngi jéggalu ci guddal gi. Alxajarul aswad gële nit ñiy reyante di xëccoo, bu doon wax danaan maa weexoon démb ñuul tey, wala déet? Maa weexoon démb ca àjjana, maa ñuul fii ci àddina. Bu doon wax ñu di ko dégg, maa weexoon démb ci àjjana, maa ñuul fii ci àddina. Te moo ne de ab xadis la de, xadis bu wér bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne ñu jële ko ci Ibnu Abbas, xaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nazala alxajaru al aswadu min aljanna wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fa sawadathu xataaya bani aadam. Nee ne xajarul aswad boobu ngay gis ak a ñuul, ñuulaay bu rafet la ñuul, àddina gépp a ngi koy xëccoo di ko fóon ci kaw ñuulaay bi nag. Mu ne bi muy génn àjjana moo gën a weexam soow, soo weex na de, lu ko gën a weex. Nee ne xool ko fa mu nekk xajarul aswad, yonente yeeg wàlliyu yeeg ñépp dañuy ñëw di ko fóon. Xoola boobu ma xaama, xoola boobu ma xaama. Nee ne sa wadatu xataaya bani aadam, li sabab Yàlla solal ka loolu mooy ne moom ci la doom aadama yi di reesloo, di sippikuloo seeni bàkkaar. Kon nga xam ne kooku sang la, boroom bàkkaar yi dañuy daw jëm ci sang bi ngir lan? Mu ne loola sama borom ba soppi melokaan wi. Déggal nag Ibnu Arabi yi ban dégg la ci am. Bala may ñëw foofu, moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxajarul aswad yaminullahi fil ard, fa man lam yudrik bay'ata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fastalama alxajar faqad bàyyi Allaha wa rasulahu. Mu ne xeer woowu mooy ndejooru Yàlla ci kaw suuf. Nee na ku fi fekkul jaayante bañ doon jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na boo ko fóonee mel na ni jaayante nga ak Yàlla ak ab yonentaam. Am na lu si bàyyi Seydi Thiaw daan wax, yaakaar na waaw, ci loxo bu ñuul wala déet, noonu la demee. Kon nag déggin bu rëy bi nga xam ne moom la ci dégg moom Ibnu Arabi, ci lay tëje ndax waxtu yi dab na, doonte dab nañu. Moom sawadatu xataaya bani aadam, déggal dégg bu rëy ba. Mu ne ay sayyarathu sayyidan bi taqbilihim iya fa lam yakun min al alwaani maa yadullu ala siyaada illa al lawna al aswad fa kasaahu llahu taala lawna sawaad. Nee ne xam nga yonenta bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne xataaya bani aadam seeni njuumte tax mu ñuul. Mu ne sayyaratu sayyidan, mu ne looloo tax nit ñi seen ak mooy Yàlla ak seeni njuumte moo soppi doj wi mu dib sanga bi taqbilihim iyaahu, sa foon gañ koy foon. Mu ne fa lam yakun fil alwaani maa yadullu ala siyaada, mu ne amul ci couleur yi benn couleur bu mën a feeñal ak càng dëggantaan. Mu ne illa lawnal aswad, Yàlla gisu fi beneen couleur bu mën a génn darajey nit ki ak cangam lu dul couleur bu ñuul. Moo tax président yi ci àddina yépp ak buur yi Pour seen gëdd mën a feeñ, seen cortège bépp day ñuul. Waaw, mu ne nag gisuñu ci melokaan yu mën a génne dëggantaan daraja yi nit ki lu dul melokaan wu ñuul. Mu ne fa kasaahu llahu taala lawna sawaat, ci la kay Yàlla solale melokaan wu ñuul. Waaw, kon looloo tax waykat ba way ba noppi ne du bindu turam. Lu mel nii la wax. Xam nga Ibnu Arabi dafa ne Yàlla ba muy jeet jox xajarul aswad melokaan wu tolloog jëmmam, dafa tànn melokaan wu ñuul solal ko ko, sayyaratu sayyidan, mu soppi ka mu dib sang. Góor gi nag dafa ko bind. Boo demee ci téere dañ la ne def na ko min xayri azu, waxul, waxuñu ku ko wax, dañ ko fekk daal ci biir maktabaat yi. Boo demee ci taxsin alqabix wa taqbih alxasan da nga ko ca fekk. Bi muy wax ci melokaan wu ñuul, li tax moom ñuulul ba noppi faa melokaan wu ñuul bëgg ko lool, lan la tëje? Dafa wax ne wallahu albasa ahla bayti muhammadi lawna sawaadi fa kuffa anka itaabi. Mu ne Yàlla de solal na néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaan wu ñuul, kon nag bul dàgg sante ak man. Nga defe ne ay yére lay wax, waxul ay yére. Doonte ñi amul ab dégg dañuy defe ne yére la, Yàlla du solal kenn ay yére. Bu dee ay yére dañ ñu tànnal bayaat, mooy weexaay bi. Waaye ak càng nag, Ibnu Arabi ne melokaanu sang mooy melokaan wu ñuul. Moo tax moom mu nga sa galaas ga weex tal,